Ngir rendre leen hommage ak yu ni mel. Waaye Daouda tamit am na ñu ni fi torturé woon, am na ñoo xamante ni ba tey ñi ngi revendiquer justice ah.
Loolu nag moo tax Ousmane du xeewi.
Du xew yi. Lu tax?
Waaw.
Lan moo tax du xew yi?
Le 28 dinañ xam ne bépp sang boo xam ne dafa laaloon suufum réew mi ngir ñu libérer réew mi, Ousmane fàttew leen. Te bu desoon si moom tey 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 tey, dossier yëpp dinañ xam. Te Ousmane moo woon daaw, moo ngi fi ba tey, mooy la mu digle woon ak sénégalais moo ngi ca. Le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ne ab bale ab benn photo ñu ne ñii dee nañ, ñoo ngi ca fi nga xam ne mooy ca palais ba. Non, les sénégalais soxla ñu loolu. Duñ ne fekk ji nga seetaane ji nga exposé bi ñu def ci xeex ba ak yooyu, les sénégalais soxla ñu lool. Duñ ne saa su ne nga ne ñoo ngi bàyyi xel ñi fi dee woon. Non, non, ñooñu xam luñ soxla mooy que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Te ñooñu ñëpp xam lu ñu leen waxoon mooy ku dee yaa perte. Ñu ne leen Ousmane ak ñee wute nañ. Ñooñu dañ ne woon boo leen ñëwee, Abdou Diouf jaar na ci ay cadavre, Abdoulaye Wade jaar na ci cadavre, Macky jaar na ci cadavre, Diomaye jaar na ci, dañ koy fàtte. Moo tax le 28 di nga gis leen tey la Ousmane Sonko gën leen fonk. Gis naa benn jour Pape Djibril ne ñii dee bu ñu leen considéré comme martyr. C'est malheureux kàddu yooyu mu yëkkati, surtout koo xam ne doomi réew mi la wala nga nekk député. Bu ma déggee mu yëkkati kàddu yooyu, kàddu wu Pape Djibril Fall yooyu rek, mu ne ñii bu ñu leen considéré comme martyr, kàddu yooyu rek war na tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye def le tout que maanaam justice def liggéeyam. Et li ni mel, Ousmane Sonko moo tax mu def ndaje gi ni mel. Bëri na ñu fare ci société civile, activiste boo bu ñu yëkkati woon dossier bi day am na noo xam ne noonu la ñu jaayee image ñooñu. Am na fu ñu leen di dugal, am na parfois duñu naan biisu yaraax yi, tellement que bëgguñu en considérer ñooñu comme ay martyrs. Te ñooñu nag man ñu ma respecté leen. Te bépp njiit bu fi ne te defoo de telle sorte que mooy ñooñu ñu xam si ban anime la ñu deewee, ñu xam kan moo nekkoon les responsable, mooy loo def si réew mi moom ak zéro yëpp. Moo tax ndax le 28 di ngeen xam ne Ousmane soppeekul. Le 28 Ousmane Sonko, famille wu ñi nga xam ne dañoo deele dinañ xam ne tey la leen Ousmane gën a jox cër, tey la leen gën a fonk. Waaye di ngeen xam ne bu desee si Ousmane Sonko tey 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 tey, yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam. Tey nag Diomaye, li tax moom ak Ousmane di laalante li ni mel nii da cee bokk. Bu dégloo daramaan borom awale jaare ci féewale, moom lan lay wax mooy justice des vainqueurs, nañ ko waxtaanee. Réew mi nag mënuñu ko waxtaanee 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 ba ñuy rey ak ña doon digle duñ leen xam. Réew mi am na jàmm. Réconcilier buñ koy def, dañ koy defa ak ñi nga xam ne mooy ñoo séq ak yow jàmm. Jàmm mënul am fu dëgg amul. Te tànk xamuñu si ban anime lañ doon reyee ñi ni mel, mooy jàppal ne réew moomu mënuñu koo toog di booloo di ànd. Lii nag la Ousmane Sonko bëgg, coalition ba nag lii la ñu bañ. Diomaye nag fee lañ koy bëgg a yóbbu. Moo tax le 28 di nga xam ne dëgg-dëgg Ousmane Sonko wute na ak ñoom.
Mais Daouda Djigal, ni nga gisee situation bi nii, ndax jàpp nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, nekk itam militant Pastef, dina teew ci le 28 décembre gi ñu dëgmal? Le 28 novembre bi ñu dëgmal. Ni nga liiree rek situation bi yow.
Dafa am ñu ma doon waxtaanal. Man ne leen Ousmane invité wul Diomaye. Da koy tiiñal. Xam nga ndax dégg nga ma.
Wax ngay waxi wolof de.
Da koy tiiñal. Le 8 bi tiiñal na ko. Xoolal.
Oui.
Le 28 boobu. Ah, lii de mën naa la ko wax. Bu Diomaye gëmee projet bi, dafa war a ñëw. Bu Diomaye gëmee ne ay nit dañoo dee pour mu toog foofu, dafa war a ñëw. Bu Diomaye gëmee ne la mu doon wax ak sénégalais mooy bépp nit koo xam ne dee na, yoon dafa war a def liggéeyam, Diomaye dafa war a ñëw. Bu Diomaye ñëwulee waxu ca, xel day gën a tee, xel moom day gën a tee. Fii Ousmane Sonko invité wu ko, Ousmane da koy tiiñal. Oui, c'est bien. Moo tax ma ne la Ousmane day politique.
Te politique gum niveau lay def. Mbaa xam nga en 2029, Diomaye ak Sonko, lépp lu ñu liggéey ci réew mi, ba ñuy sàcc alalu réew mi, yet bi dalu seen kaw, ba ñuy rey doomi réew mi, yet bi dalu seen kaw, mënoo am mandat, parce que dig la te dañ ne politiciens yépp a yem. Léegi nag Ousmane, xam nga lu muy def le 28 bi noonu? Dafa nar a raxas loxoom ba mu set wiic. Bu organiser événement gi ni mel, dajale famille victime yépp, toog wax ak ñoom, woo ci Diomaye. Bu Diomaye ñëwul, xam nga lan mooy xew? Bu Diomaye ñëwul, dafay wax lay Sénégalais ne leen: gis ngeen, man de tey laa gën a fonk jox cër victime yi, te bu desoon ci man mu mat. Waaye Ousmane dina leen wax ne fii laa mën a yem. Léegi nag Diomaye bu ñëwee, Sénégalais dañuy njortu ne yoon dina def liggéeyam. Bu ñëwulee nag, ñu jàpp ne suba Diomaye am na leneen lu mu bëgg. Pour ma wax la ko foofu, jërëjëf.
Daouda.
Ma jaajëfal la, sant la. Xam naa l'émission tire à sa fin.
Si, mais communiqué Monaf, ñu ñëw ci ay kàddu yoo xamante ni Diégui Diop da koo yëkkati woon ci émission bu mu doon def foofu la ca RFM, yëkkati fa ay kàddu. Kàddu yi nag, waa Monaf, Daouda, dañu koo ñaawlu. Monaf nag moom mooy Mouvement national des patriotes handicapés. Ñoom ci communiqué bi nee nañ: le Mouvement national des patriotes handicapés, MONAF, exprime sa profonde indignation et sa vive préoccupation suite aux propos stigmatisants, discriminatoires et offensants tenus à l'égard des personnes handicapées par Madame Diégui Diop, responsable politique de l'Alliance pour la République APR, lors de son intervention sur les ondes de la RFM. En plus du manque de respect manifeste envers les plus hautes institutions de la République, incarnées par le président de la République et le Premier ministre, Madame Diégui Diop a, par des propos empreints d'arrogance et de mépris, porté une grave atteinte à la dignité, à l'intégrité morale et à l'honorabilité des personnes handicapées. Ces filles et fils du Sénégal engagés dans tous les secteurs de la vie nationale contribuent pleinement au développement. Ah, excusez-moi. Ces filles et fils du Sénégal engagés dans tous les secteurs de la vie nationale contribuent pleinement au développement du pays par leurs compétences, leur talent et leur engagement citoyen. Le MONAF condamne avec la plus grande fermeté ces déclarations rétrogrades contraires. C'est bon.
Jërëjëf.
Ak daal mi ngi noonu en tout cas.
Léegi Xam nga la moo tax mu bind lool?
Monaf dafay ñaawlu. Waaw. Kàddu yi.
Bàyyi ma noppal la ko rek.
Ñëwal.
Lii la Diégui Diop wax. Pour ma noppal la, pour Sénégalais yi mën a xam, pour mu gën a leer. Lii la.
Vas-y, vas-y.
Est-ce que moom mi di chef de gouvernement, kon foofu nga xam ne gumba jiite la fañ topp ci ginnaaw.
Ay.
Ah, problème amul. Est-ce que moom mi di chef de gouvernement, ah, problème amul. Est-ce que moom mi di chef de gouvernement, kon foofu nga xam ne gumba jiite la fañ topp ci ginnaaw. Babacar, wax dinañ ko ñeme te dee te wax ko.
Lii mooy wax ji.
Lii moo tax.
Jërëjëf, pour ma expliquer les Sénégalais pour ñu xam. Mooy bii Diégui Diop di wax, xam naa da doon wax ci diggante Diomaye ak Sonko. Muy utiliser ñaari terme. Mooy ci ñi nga xam ne personne à mobilité réduite lañ, ak ñi nga xam ne dañoo am jafe wu gis-gis. Tey nag boo yëkkatee ñaari kaddu yi nga xam ne man duma ci jaaraat. Sincèrement, xeeblu nga leen, dàq nga leen ci pénc mi. Ñii nga xam ne tey ñoo bokk ci parti bii di Pastef, nekk des personnes à maanaam mobilité réduite, ak ñi nga xam ne tey dañuy am jafe-jafe wu tuuti gis, ñooñu lii moo leen metti. Te wii kàddu yi ñu mel, buñ ne la ab responsable ci wàllum politique moo ko yëkkati, nga xam ne gàcce nag dafay am. Wii du ma bett, xam nga ndax.